A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi wa ummatihi wa sallama taslima. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal aliimul hakiim. Waj'al kalaami raashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arsida. Mbokki jullit yu baax yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di siyaare, ñu ngi leen di jaajëfal. Ñu ngi rafetlu bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi ak yittewoo gi ngeen yittewoo seen bii di Talabul Ilmi Asrar. Ñu ngi leen di sant bu baax, topp ngeen ñu topp saa su ne, di leen sàkku ci yéen, di ñaan ngeen gën di abonné ci seen bi tey gën di partage vidéo yi, ndaxte am na ci solo lool, ndaxte mooy waral ni mu bëggee liggéey bi yaatoo ko ak fi ñu bëgg liggéey bi yëpp dem fa, seen loxo il faut mu dugg ci biir. Te loolu mooy lan? Ngeen di ko gën di partager, mooy waral seen bi fi ñu bëgg mu àgg fi fépp mu mën faa àgg. Te suñu yéene mooy ñu fas yéene ànd ak yéen di leen indil ay xam-xam yu wér, ay xam-xam yu raar yu ngeen di gis fenn, yoo xamante ni ñu ko am duñu ko nangoo génne. Ñun nag ñu koy génne ak yéen li wacci lee taala. Ñu fas yéene jàngale noob boo xamante ni day jubóole waa kër, noob boo xamante ni day boole waa kër. Ana nan lay boole waa kër? Dangay waa kër gi nga xamante ne dañoo dëkk ci xuloo, ak kër gi nga xam ne dañoo dëkk ci tàqalikoo, ak kër gi nga xamante ne mënuñoo juboo, ak kër gi nga xamante ne dañoo war a ànd duñu ànd, moo xam mag ak rakk la, wala soxna ak borom këram, wala wujju ak kami wujjeel, wala wala wala. Léegi nag ci biir loolu ci la leen bëgg a jox loo xamante ni pour kër gi di neex, ñëpp maase nekk am jàmm, ñëpp nekk ci jàmm, kenn bañ di xuloo ak moroomam. Ci leen ne bëgg a jox secret bu wér, te loolu lu yomb la ci biir alxuraanul karim, ci leen koy fekk. Li am solo mooy ay nit bu nekkee ci biir kër, benn kër, ñoom dañoo war a juboo. Xam nga lu tax? Dañuy dimbali borom kër gi. Te nit bu nekkee ci kër te jubóowul, loolu day bokk ci liy delloo kër ginnaaw, te loolu baaxul. Borom kër gi mën nay xëy suba di liggéey guddi, di liggéey ngoon, te këram du mën a jëm ca kanam. Li ko waral mooy ñim bàyyi ci kër gi, ci ñi ko war a taxaw ci ginnaaw, bu leen nekk la ci naaj yi ñu nekk ko ci kër gi, duñ nekk ci jàmm suba, duñ nekk ci jàmm bëccëg, duñ nekk ci jàmm ngoon. Te loolu moom am xelam du dal, te loolu tamit dafa bokk ci liy delloo kër ginnaaw. Kon lu mat a bàyyi xel la, nit ki danga war a fexe ñag sa kër, ni nga fexe ba def sa kër mu taxaw, fexe ba jël sa xaalis takk jigéen mu ñëw, nga takk moroomam indi, ñu am ak njaboot. Xaalis yooyu nga cay fere, noonu nga war a fexewaat ba sa kër taxaw nekk benn, sa kër doon ay kenn yu dëgër. Waaye waxuñu nga dajale ay nit ci kër ñu mel ne ay jur, mel ne ay mala, mel ne mel ne mel ne. Ndaxte fi nga xam mooy li ngay gis ne mën ngaa dem ci gétt nga fekk fa am xar, fekk fa bëy, fekk fa nag. Bëyub xar du masa laal bëy, béjjënu bëy du masa laal nag, béjjënum nag du masa laal xar. Suufus kenn du ci masa laal kenn, ngelaw kenn du ci masa laal kenn. Loolu lu suñ borom def ci seen diggante la ñoom. Kon loolu day jubóole, xikma bu Yàlla def ci ñoom la. Waaye ay nit en tant que doomu aadama war a nekk ci jàmm te du nekk jàmm, loolu coono lay indil borom kër gi. Ci leen lay bëgg a indil nag loo xamante ni ci diggante resu xar ci leen koy liggéey, ak resu nag, ak resu bëy. Loolu nag ci leen bëgg a jàngal tey, su ko defee lu muy xam-xam bu wér te bu neex a jëfandikoo ci waa kër gi. Ginnaaw loolu, balaa loolu ñu présenté leen yére bi nga xam ne yàgg na leen koo liggéeyal te duñ leen ko taayee di woon. Xam nga lu tax? Njariñ li ci nekk dañ leen koy yéene, moo tax duñ ko li leen ko taayee di woon. Démb maa ngi wax naan bu ma ko doon tuddee tur, mucc laa ko tuddee, mucc am mucc ak di mos. Ndax doomu aadama heure bu xëyee sol aw dàllam, ñaar yi lay wut: fexe na mboolem luy lore mu fexe cee mucc, Na mucc ci accident, mucc ci agression, mucc ci sàcc, mucc ci lore, mucc ci ñu jël alalam, mucc ci alalam yàqu, mucc ci, mucc ci, mucc ci, mucc rek lay ñaan. Ak lan? Ginnaaw mucc mu mos, comme ça ginnaaw bu muccee mu am lu dugg ci poosam loo xamante ni dana ci mën a teral boppam ak mboolem ko ko yaakaar. Te yére bi day dox ci ñaar yooyu. Ñett yi nañ ci mën a tënkal te muy dundu doomu aadama, te mooy dalay indil bayra boo xamante ni bayra bu yéeme la, dalay indil tamit kaaraange, dalay indil bayra bu yéeme, indil la kaaraange, musal la ci cat, nit dootul mën a yàqal dara, ndax àdduna bépp mànkoo di la xeex, kenn dootul mën ci yow dara boo amee yére bi. Te lépp looy ragal boo ko amee, waxuñu nag ñi nga xamante ne dañuy jaay lu ñuy teree, ñi nga xamante ne dañuy jox ci lu jubut ak yépp, bu ñu sañoon de moom ñooñu duñ ko kii, waaye ku ko ci am daal lépp loo xam mën a def ci àdduna ak lu mën a doon ak lu mu dëng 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 ak lu mu ko tere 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 tere, yow moom mucc nga ci ñoom. Nit dootu la mën a teg loxo des sa àdduna mukk same. Loo mën a am foo ragal, foo xam ne buñ fa jaaree dañ koy tere, dañuy jàpp nit ñi ñëw jaar fa, kenn du la mënal dara dara dara. Nit ku yor xaalis nit danga ko war a fay, waaye nit boo ko yoree lay xaalis, lu xaalis bu bari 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 bari, soo ko fay tamit du mujj fenn, moo xam police la, moo xam gendarmerie, moo xam fenn, du fa mujj. Yére bi daal li ci nekk ci njariñ kenn mënta lim lépp, waaye daal bari am na ci, mooy dana la may bayra, dana yëkkati sa liggéey ba pare, dana la defal ubbeeku goo xamante ni ubbeeku bu yaatoo yaatu lay doon. Ginnaaw loolu ñu won leen ndomba gi nga xamante ne ñaari ndomba yi, te ñaar yi ñoo yor dundu doomu aadama. Benn ndomba gi ñu ngi koy owee deru bukki, ku ne xam ne deru bukki day dox ci bayre, di dox ci kaaraange, dañ ko boole ndax bi bayre bi dafa ëpp, dafa foor, moo tax ñi mun ko liggéeyal lii noonu rek jox ko te boolewuñ ko ak kaaraange bi, moo tax dafa ànd ak kaaraange ak bayre. Moom boo ko amee moom danga saf ñëpp, danga neex ñëpp, lépp loo wax nit ñi na gongo. Bii nag mooy li gën a sonal nit ñi muy cat. Bëri na ci ay nit ñoo xamante ni dañuy dugg ay liggéey muy yàqu, bëri na ci ay nit ñoo xamante ni lu waxaale seen moroom duñ ko def, bëri na ci nit ñoo xam ne luñ leen dig duñ ko def, bëri na ci nit ñoo xamante ni luñ yaakaar mu tas. Loolu lépp cat daf koy def. Cat dafay feebarloo nit, cat dafay yàq liggéey nit, cat dangay bëgg a dugg ci dara sax cat gàllankoor ba doo ko mën a def. Ndomb gi nag boo ko amee cat dootu la mën a bët fenn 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 fenn. Mooy ndomb gi nga xam cat ñoom ñaar yi daal képp koo am yaakaar naa dootu soxlaati ci gàllaaj lu bari, ndax dana ko mën a musal ci lépp. Ginnaaw loolu ñuy jublu ci li nga xamante ne moo ñu tax a jóg, te mooy li leen bëgg a jàngal te muy jubóole waa kër. Képp koo xamante ni bëgg naa boole kër waa këram, day fexe bind saar wi te siiw na lool, muy suuratul A'laa, te mooy bismillahi rahmaani rahim, sabbih isma rabbikal a'laa allazi xalaqa fa sawaa wallazi qaddara fa hadaa, ba saar wi jeex takk takk takk. Ana nan la koy bindee? Day ubbi miim yi nekk ci sabbih isma yépp, bi maanaam day def sabbih isma, xama sabbih isma, miim mi ngi foofu mooy ma rabbikal a'laa allazi xalaqa fa sawaa wallazi qaddara fa hadaa wallazi axrajal marha, miim googu noonu la koy toppoo ba miim yépp jeex. Su ko defee bu dee moom dafa bëgg jubale waa kër gi, borom kër gi nga xam ne moo bëgg bu jubale waa kër, moom mooy nekk ci kaw, waa këram ñëpp nekk ci suuf, mooy leen tiim nekk ci kaw, ñi sa des ñëpp nekk ci suuf. Su ko bindee ba àgg, mu jël resu nag, resu xar, resu bëy, boole ñetti res yooyu yépp. Su ko boolee, ana na koy def? Da koy fexe ba togga ñam woowu ñuy togg, moo xam añ lay doon wala reer, mu def ko ci. Su paree fexe waa kër gépp lekk ci. Loolu su ko defee kenn dootu leen a mën a tàqaleeti. Na fexe daal bu koy def na ci waa kër gépp lekk. Kenn rek kay mën a bokk bañ a jubóog ñoom mooy ku ci lekkut, waaye képp ku ci lekk ñoom ñëpp nii la ñuy def. Dana mel ne xar ak nag ak bëy buñ bokkan génn gétt. Loolu bu ngeen ko laajee sàmmkat yi dana leen ci wax lu leer. Bëy ak xar ak nag, ñoom ñett yi kenn du ci mas a am problème ak moroom. Bëy du am problème xar, nag du am problème bëy, nag du am problème xar. Ñoom ñett yi mën nga leen a boole génn gétt at ba at dësi, doo mas a fekk tànkub kenn laal kenn, bëñ bi jënub kenn laal kenn, suuf si kenn laal kenn. Li ko may loolu xikma la bu suñ borom def ci mala yi. Kon loolu ñuy jëlee seen res yi def leen ko ci ñam wi ngeen di lekk yéen waa kër gi. Yéen ñëpp di ngeen juboo, bu ngeen bokkee ndey ak baay te di ngeen ànd, da ngeen ànd.
Su ngeen doonee ay doomu baay, te loolu nekk lu neex lool, waaye ñu bari ñoo xamante ni xamuñu neexaayu doomu baay te dañuy xuloo ko xiiroo ko ŋaayo, te loolu lu ci bari nag li ko waral mooy yaay yi ñoo jubóowul woon, doom yi ñëw di leen feelu te doom yi seen yoon nekku ci. Waaye bu ngeen bëggee ñoom ñëpp ñu nekk ci jàmm, kenn dootu leen atte, kenn dootu leen tàqale, nan def lii. Moo tax ñu defal leen benn nopp boo xamante ni way borom kër yi leen ko indil, di wax ci yéen ngeen gën di abonné ci seen bi, tey gën di partage vidéo yi te di ko sem, ndax loolu mooy ñuy gën a sawarloo, te yaakaar na loolu mooy seen jërëjëf ci ñun, ñuy gën di indi vidéo yoo xamante ni yu raar lay doon, yu gën a am njëriñ, yoo xamante ni ay def gis lay doon, te xam bépp xam-xam boo xamante ni ñu ngi ko fi joxe, xam-xam bu wér a wér lay doon, xam-xam boo xamante ni bu ñu saytu la, bu ñu yàggal liggéeyal ay nit yàgg ci am ndam lay doon. Liñ ci wax rek mooy képp koo xamante ni bëgg nga di ko liggéey, na nga ci am intention bu rafet, na nga ci am yéene ju rafet, na nga ci am li nga xamante li nga ci def lépp defar rek moo ko tax a jóg, ndax tàqalu ko baaxul. Fexe ba tënku ci aayab alquran bi ñuy wax naan wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wa laa tafarraqu, nañu bañ di tàqali ko, day jéem a ànd, loolu la Yàlla bëgg, loolu la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Kon nag tey lii leen ne indiloon, jërë ngeen jëf, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.